Wolof tey ni mu lay waxalee tey kiyam day junj. Scientifiquement parlant, ñu démontré ko. Bañ na ba ci hiéroglyphe bi nga xam ne tey mooy làkku Égypte gu njëkk gi. Biñ ko bëggee déchiffrer pour àdduna bi jaxasoo jariñoo ko, ci copte lañ ko daan def ak yooyu. Mais biñ ko tàmbalee déchiffrer ci wolof, ci la ñu gën a am ay li ñuy wax baataan ci wolof, muy vocabulaire. Ci lañ ëpp comprendre yu baree bari. Boo doon jël tey làkk yi nga xam ne ñoom ñoo tegalante, nee nañ bu wolof moo ci gën a ëppale ci làkku masiré gu njëkk ga, tege copte boobu, doo ko ñëwaat soninke, tegaat ci séeréer. Nga mën a fekkaat ci yëpp. Te dañuy wax naan l'Afrique c'est berceau de l'humanité. Masiré gu njëkk muy Égypte, fa la lépp doore. Plateau bi nii rek wane na. Man toog naa ak ay journaliste kale ponkal, ñu pare dugg ci wàllu quiz ngeen koy wax wala culture générale. Mais quatre cinq questions la ñu teg. Quatre yi man maa ko trouvé, benn bi kenn trouvé wu ko. Mais quatre yi man saa wolof, man maa ko trouvé. Te ci français sax lañ ko doon laajee far. Mais pour wax la ne beneen bi moom mii wax na ko. Nee na man réccu naa lu ma doon dañu njatt. Problème bi mooy suñu làkk yi la ñu war a jël. Te loolu comme maa ngi ciy jaajëfal giraas yi jiital ko. Lii man lii dafa am benn avantage bu ma ci gis man. Parce que daf ñuy wan nañu fii ñuy nekk déjà langue boobu riche moom doo riche la lay làkk. Ñu pare yow tekkil la yow ci àdduna bi mu sone ci li muy nekk. Te wolof ñun liggéey nañ, ñun waa wolof ak xamle ba le 27 ba le weer ci weer wi passe ci la nekk mois d'août juin. Ci la dugg ci Google Translate. Nga xam ne tey boo bindee Japon mu tekkil la ko ci wolof, nga bind wolof mu tekkil la ko ci Japon wala chinois wala nangam. Loolu ñu ngi ci. D'ici peu loolu daf ñuy wan ginnaaw. Gars yi bàyyi complexe bi, bàyyi di jàngu làkk tey jàng xam-xam. Xale bi nga naan kaay am benn ñaar mu xam ko. Bu demaatee ci école ñu naan ko 1 plus 1, muy lijjanti lan la 1 di tekki ba pare doog a trouver question bi. Maa ngi ci jaajëfal Maas de doomu gaynde bi mu fi siyee woon ak yooyu. Kon suñu li ñu jàngee ñu la ko doon woowee kaay naanal ba ak ci jardin yi, petite section, moyenne section, grande section, ñu la ko fay jàngalee ak daara yu ndaw yi. Boo noppee nga doog a jàng làkku doxandéem. Ñu jël anglais teg ci, ku bëgg a jëli français teg ci ak arabe mu jeex.
Waaw, bon, xanaa commencé répondre Abdou Nguer si jaar-jaaru Yacine Fall rek. D'abord mu ngi am bagam école normale bu jigéen ñi bu nekk Thiès, c'est comme Mariama Ba bu Gorée. Bu mu fa jógee aussi def lettres modernes université Cheikh Anta Diop avant muy dem Paris. Bu mu fa jógee aussi def na Harvard, di benn ci université yi gën a mag ci àdduna bi, xam naa mës nga ko dégg. Donc foofu la jaar, kon ku jàng la. Mais li ñu war a wax mooy Harvard.
Xawaa.
Waaw.
Di wax lii.
Ah, mën na ne, parce que foofu lu muy wund mooy jàng ak dégg français. Jàng lenn la, dégg français leneen la.
Waaw, ñun Xam nañ déggul français.
Da ngay non, mën na dégg français sax, peut-être mën na nekk ci circonstance yoo xamante ne wax français bi du ko yomb. Xam nga dafa am dégg français ak mën a exprimer wu en français. Donc am na ñu Yàlla may ñu boole ñaar yépp. Am na ñoo xamante ne tey bu ñu la làkkalee français da ngay fatt say nopp, bu ñu la bindalee booy lire da ngay kontaan. Donc yooyu noonu yëpp dafa am ci nit ñi. Mais li ñu mën a wax rek mooy jàng lenn la, dégg tubaab leneen la. Da ngay dem ci école yi sax, boo demee ci lycée yi, d'habitude en général da ngay gis comme te ki fa dàq jàng déggul français. Mais bu ñu demee ci concours wala ci kii notes yi bu ñëwee moom moo fay ëppale. Léegi nag lii benn porox ndoll la rek bu ñuy wan que ne ñun développement bu ñu bëgg a xëcc pour dem fa, il faut ñu valoriser suñu langue nationale. Li ñu ciy gagné mooy ku fiy ñëw ëllëg di nga mën a jël ñoo xam te ñoo lay traduire toog sa wet. Bu ñu waxee après ñu traduire la li nga bëgg a dégg ci anglais nga dégg ko. Parce que réew yi développé, moo xam muy Corée, Japon, Chine ba ci Russie bi, seen làkk bopp la ñuy utiliser. Mënoo dem fi nga xamante ne débat bu technique nga fa war a wax li nga war a métti, parce que problème boobu la
Mais moom sax dafa mel ne da doon ñaan bele de lañ doon ñaawale Macky Sall.
Non, da doon jël exemple par rapport ci importation yi, exportation yi ñuy def. Donc loolu la doon kii, liy jógee Sénégal di dem Russie wala luy jógee
Mais man tamit benn affaire jaaxal na ma. Est-ce que moom li muy wax mënu ko di bind?
Moom laa lay wax, ma ne débat yooyu.
Non, maanaam la li muy discours yi muy tenir, est-ce que mënu ko di bind? Bu ko defee Bañ a juum wala bañ def ay yenn penalty yi.
Moo jaadu. Foofu laa bëggoon ñëw. Parce que des fois di nga bëgg a dugg Di nga bëgg a dugg ci maanaam nañuy moytu di def improvisation.
Dafa mel ne état amateurisme lañ yor de. Gouvernement amateurisme.
Parce que bu fekkente ne mbir mi dafa technique, da nga koy préparer.
Ku bind ko.
Nga dem bind ko.
Waaw kay.
Nga teg ko ci sa làmmiñ bi, def mise en bouche ba nga xamante ne tegu na. Boo demee boo koy wax dafay nekk lu limpide. Mais mënoo jël yenn questions yi techniques yi nga bëgg a dem exprimer ko wala nga exposer ko, di ko wëri ci sa bopp. War ko indi ci mot bi, ban mot nga war a utiliser pour mu génn ci débat boo xamante ne ña fa nekk ay Ah.
Te loolu olof rek la jig. Olof rek la jig.
Waaw, olof rek la jig.
Kese.
Olof moom mën bu dee dégg ak làkk boo dégg, maanaam làkk boo dégg moom mën nga toog improviser.
Xam nga làkk yi sax day am mooyu kii, mais olof moom.
Mais surtout français nag si la gën a méttee.
Ça
Parce que même français yi sax dañuy am problème de exprimer directement. Même boo demee journalisme tey, boo demee même France, Bonjour bi gën a kii sax, buñ koy wax dañ koy bind. Donc seen lépp dañ ko, parce que xam nañ langue bu ñu yor nekkul làkk boo xamante ne voilà, mën nga ci improviser. Léegi nag loolu bu amee, yow nga nekk ministre, fexeel comme li nga wax, nga préparer ko, bind lépp ba mu normal, yenn questions yi gën a technique ak yenn éléments yi gën a technique, nga xam ne boo demee boo koy génnee doo am problème mu syntaxe. Mais beneen bi si des aussi, nañ si jaaree ñu valoriser suñu langue nationale. Te loolu bu ñuy remercier en première partie, média bu Sénégal lañ si njëkk remercier, parce que boo xoolee joué nañ si rôle bu am solo. Bu njëkk yenn émission phare yi doon daw ci télé yëpp français la doon doon, mais léegi boo xoolee télé yi boo
Salif Diop nee na bi gars yi indee débat bi ci wolof.
Ci wolof.
Ku nekk xam naa loolu suñ maas gi ay classe Sadio géeg man ak sawaay la.
Yow Mouhamed, ah Mohamed, nga ne presse bi ñu na ci lu am solo.
Waaw, liggéey na ci lu am solo, parce que boo xoolee léegi plateau yi ñëpp mën nañ si am accès. Te li ñu doon xool, complexe bu ñu doon am que ni ki jàng français rek moom moo mën a ñëw wax si xam-xam, wax si économie, wax si dara, dindi nañ ko ba mu set wicc. Da ngay gis koo xam te ne jaarul ci benn école française bu ñu xam, mais bu ñëwee li mu lay wax ci économie, di la indil ay chiffres, li mu lay wax ci droit, li mu lay wax ci lépp, dafay gën a jox accès askanu Sénégal. Te boo xoolee biñ ko commencé def si la ñu gën a adapté wu ci wàllum politique bi, ku si nekk di lijjanti ni état di doxee. Donc loolu nañu yóbbu ci côté institution aussi, ñu fexe ba olof bi ñu gën ko dooleel foofu. Leneen li si des nag, parce que langue bi man gëm naa ne bu ñu demee ba koy utiliser bitim réew lay doon. Képp ku Yàlla nattu nga dem foofu, am na ma jël benn sama mbokk Saalum Saalum yi fay dem, am na si ñoom te ne jànguñ, te bu ñu demee dégg nañ italien, dégg nañ espagnol, dégg nañ français. Donc loolu da lay wan ne li la soxal, bis boo ko yeggee pour jëfandikoo ko rek di nga ko dégg. Léegi nag ñun li ñuy liggéeyee mooy suñu làkk yeeg suñu mbir yi, ñu def ko ci langue bi nga xam te moom la ñëpp dégg, waaw.
Alors Lat Diop, ci bi ñu sukkandikoo ci avocat yi, ñu ko daal di wax ni ñi nga xamante ni moom mooy agent yu brigade spéciale aéroport AIBD, ñoom ci boppam dañu ko daal di gàntal génn réewam bi, ndax ñu fàttali leen ci ay bés yi ñu génn yëgoon nañ ci xibaar yi dañoo jël, maanaam dañu nangu li nga xamante ni mooy passeport diplomatique. Bi ñu sukkandikoo ci avocat am, nee nañ ñoom dañuy saisir li nga xamante ni mooy ministre de l'intérieur. Lan moo tax ñu daal di koy gàntal génn réew mi? Pour le moment joxuñu ko nag benn explication, bu ñu sukkandikoo ci avocat bi nga xamante ni moom mooy avocat wu Lat Diop. Alors Abdou Nguer, naka nga gisee Lat Diop bu ñu teree génn réew mi?
Non, man bu doon man la keroog, du ma bouger aéroport te aw ma notification buy wane ne bul génn. Soit da ngeen may yeew man ak sama njaboot yóbbu kaso, xam ne tooñ ngeen ma. Yow mi may interdit moom, di nga ma wan foo sukkandiku ba ne ma mënoo génn, mu leer. Mais ba tey nag mun ñu ngi wër, kenn mënul am lu tax ñu ne ko doo génn. Bu dee daa am juge bu ko soxla wala daa am dossier bu nekk justice boo xam ne aaju na mu bañ a génn, dañ ko koy wax. Notifié ko ko bind. Gis nga mbir mi léegi nekkatul dem sama page Facebook di bind de. Mbir mi dafa am organe yu ñu leen jox, dafa am ministère yu ñu leen dénk, mu am ay cellule de communication, jox la këyit République du Sénégal ne ca kaw nga mën caa bind. Ñu xam ne mbind mi kat ci Sonko la jóge, mbind mi ca Jomaay la jóge. Soo waree attaqué mbindum Jomaay nga dem Cour suprême, boo waree attaqué mbindum Sonko kazaalika. Mais nag boo ci xamul kan moo bind, xamoo juge bi bind, xamoo kan moo bind, yow da nga jékki-jékki ñu ne la waroo dem. Parce que lan?
Te amul benn notification en fait.
Amul dara, parce que loolu harcèlement la ak tooñ ak jaay doole, loolu moo ci am. Bu ñu génnoon benn këyit bu koy wan ne doo génn, mën na ci sukkandiku moom.